Leen jaajëfal bu baax, di wax ne seen xarit Dieynaba Wele, seen soppe, moo ñëwaat fii nga xam ne nii ci jafe-jafe askan fii ci biir Vision Africaine. Ñu profité nag di nuyu ki nga xam ne nii mooy fondateur Vision Africaine di Jambel Diaw, di ko nuyu bu baax, nuyu kii nga xam ne mooy chef de publication muy Baba Sy, di nuyu kii nga xam ne nii mooy monsieur Char. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di kontaan ci sama invité bu ñaaw bii muy madame Ndeye Seyni Ngom, madame la présidente de fédération des personnes handicapées, di ko nuyu bu baax, di ko dalal, di am kontaan te invité ko fii nga xam ne mooy bis bi, ñu bàyyi ko mu nuyoo.
Asalaamaaleykum waa Vision Africaine TV, man la madame Ndeye Seyni Ngom, nekk présidente des femmes de la fédération des handicapés bu département de Tëngéej, nekk aussi relais communautaire genre accès à la justice, nekk aussi chargé de communication pour la protection de l'enfance, communauté Rufisque Est.
Léegi Ndeye Seyni Ngom, ñu lay jaajëfal bu baax, di kontaan ci yow ci invité bi nga xam ne nii accordé nga ñu ko bu baax. Ñu kontaan bu baax, di la remercier bu baax, di wax ne fii nga xam ne nii mooy seen maison des handicapés, fii nga xam ne mooy ci hôpital Géej Sékoli. Ñu lay laaj, gis nañu seen kër gi foofu daal, car macha Allah, yaatu na, tabarkalla, am ngeen espace. Ñuy xalaat yéen nan ngeen di dundee foofu ci biir kër googu en tant que ñi nga xam ne ñooy personne vivant avec handicap, nan ngeen di dundee foofu?
Waaw, jërëjëf Dieynaba, loolu def naa daa ci sawar parce que foofu man maa fay secrétaire permanente, maa fay xëy chaque jour ak jigéen ñi, ñu toog fa di daan suñu doole. Kër ga nag nekk na kër goo xam ne vraiment partenaires yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal ak ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew war nañoo jàppale parce que kër gi dafa nekk kër gu délabré. Waaw, kër gi délabré na trop, màgget na. Bu ñu amoon daal bu ñu ko defaral ba pare jëlal ñu maison bi en charge aussi, dina tax ñu suñu xel gën a dal parce que ñu ngi fa te foofu amul sécurité, parce que booy liggéey nga nekk ay jigéen di liggéey ci fenn fa ngay liggéeyee, war na am sécurité, war nañu am lu mel ni gardien boo xam ne dafay ñëw foofu di garder foofu daal, di jàpp di ñu jàppale.
Waaw.
Aussi ñu ngi oo aussi partenaires yi aussi, ñu ngi leen di oo, ku ci mel ni waa Tëngéej ak bu ma nee waa Tëngéej sax dama naan Sénégal bi yëpp, parce que ñun dañu nekk ay handicapés yoo xam ne vraiment tooguñu suñu kër rek des gannaaw. Ñun ñëpp handicapé boo gis à Rufisque rek am na diplôme am, jàng na, vraiment am na lu mu toogaale. Léegi nag fu mu nekk nii, ñun li ñu soxla mooy ku ci mel ni maire yi nga xam ne moom ñoo nekk Tëngéej, war nañ fa mën a am ay conseillers, parce que tamit même bu suñu jàng sorewul tamit aussi am na lu ñu xam, am na lu ñu leen mën a apporter, lu ñu leen mën a apporter au niveau de Rufisque, parce que daal wax dëgg Yàlla neexul ba neex, mais tamit ay nit nañu comme ñëpp. Suñu cër peut-être moo wàññeeku, mais suñu xel wàññeeku.
Waa madame Ndeye Seyni Ngom, ba tey rek ñu ñëwaat ci li nga xam ne nii moo waral invité bi tey. Dañu gis ne seen kër googu moom yaatu na, macha Allah, te il paraît que sax dégg naa borom xaalis ngeen sax yéen, ndax fi ngeen nekk est-ce que yéen a ko moom? Liñ dégg na yéen a ko moom, seen activités yi mu ngi déroulé comme nu mu war a nekkee, yéen a ngi def ay formation ak yooyu. Yan partenaire ngeen am yi nga xam ne ñu ngi leen di jàppale? Est-ce que niveau de Tëngéej bi nga xam ne nii fi ngeen nekk ñu ngi leen di jàppale, surtout niveau bi nga xam ne nii moom la siège bi bokk, muy niveau de Est, est-ce que seen mairie yi ñu ngi leen di gëstu, di leen dimbali financement yi ak situation yi ak yooyu daal, waaw?
Waaw, loolu dinaa ci sawar wax. Siège ba defe naa dañ location, dañu nekk sous location. Location lañ fa moo fa nekk. Location bi nag wax dëgg Yàlla fu mu nekk nii dañ naan xaar subvention pour mun a fay location, mais fu mu nekk nii mënuñu fay location parce que li ñu amee borom kër gi bari na, macha Allah. Fu mu nekk nii dañuy xam naa borom kër gi ndeysaan dafa am xolu yërmande rek moo ñu bàyyi ñu fa. Moo tax ñuy oo Tëngéej yëpp, ñu leen di oo, képp ku nekk autorité Tëngéej ñu lay oo pour nga ñëw jàpp ci maison bi bu baax. Bu ko defee ñu mën a defaraat suñu maison bi bu baax, mun fa toog tranquillement, ñu mun a jàppale ci subvention yi ak financement yi ak surtout emploi loolu ak ay formation yi gën a gën. Waaw, partenaire yi nag ñu ngi ñuy jàppale, mais dafa des lu bari, des na lu bari, des na lu bari. Ñu ngi oo waa Tëngéej yëpp, ku ci mel ni Albert Ndoye, vraiment moom ba ñu inauguré siège ba moo ñëw inauguré ñu, ba ñuy samp fédération tamit moom moo ñëw monter fédération. Waaw, ñu amoon fukk yu mel ni Albert Ndoye daal, wax dëgg Yàlla duñu wax dara. Maire yi nord aussi vraiment ñu ngi koy gërëm aussi di ko sant.
Moom tamit mu ngi siy jàpp, mais dafa des. Ñoom ñëpp daal, booy seet maire Tëngéej yëpp ak Aliou Mar, ñoom ñëpp ñu ngi ciy jàpp, mais des na. Ku ci mel ni aussi conseil départemental aussi, ñu ngi koy oo aussi pour mu gën a jàppale handicapé moom tamit, ak association bu bees bi nga xam ne moo tudd ADAPI yi, nga xam ne Pape Moussa Samb moom moo ko jiite. Moom aussi handicapé moo ko tax a jug, ak parents handicapé ak ami, mais tamit ñu koy ñaan aussi moom tamit aussi mu jàppale handicapé yi bu baax a baax a baax. Mairie ville aussi amaguñ fa subvention, mais Daouda Niang aussi vraiment duñ ko xalab, mais tamit ñu ngi koy oo aussi moom tamit mu ñëw jàppale maison bi bu baax a baax, bu ko defee ñun ñëpp ñu mën a gis suñu bopp, mën a toog tranquillement.
Waaw, ba tax na ba tey rek ñu ngi nekkoon ci mois bi nga xam ne nii mooy mois de mars. Ñu ngi ci ba tey ndax tey le 10 mars, ba nga xam ne nii defoon nañu day waajaloon, déggoon naa ne handicapé yi dañuy waajal 8 mars, ba ñu doon waaj sax ba def na defoon naa annonce boo xam ne ne leen dinaa leen indi lépp loo xam ne nii xew na ci 8 mars ba. Mais nag jaam ak pexe, Yàlla dogalam, Yàlla def ne président, muy président Macky Sall, def benn annonce bi nga xam ne nii mooy ni que lii nga xam ne mooy feebar bi nga xam ne moo ñëw fii ci dëkk bi muy coronavirus dugg na fi, mu def arrêté ne programme yëpp fi dara am. Ba tax na nii nag loolu moo tax 8 mars bi amul. Ñu lay laaj ci programme boobu noonu, defoon ngeen ay démarches, commencé woon ngeen ay démarches parce que doon ngeen yóbbu ay lettres ak yeneen ak yeneen ak yooyu. Loolu noonu ngeen def noonu ba amul benn problème boo xam ne nii dina leen jural? Ak yéen en tant que femme yi, en tant que femme ngeen di organiser chaque année journée 8 mars, ñu leen di laaj seen journée 8 mars boobu ngeen di organiser, ban yokkute la leen amal, ak thème du jour bi ngeen waroon def jour 8 mars, ban thème la? Dinañ ci laaj ci loolu daal.
Waaw, thème 8 mars bi, maanaam dañu wax ne nañu yemale, maanaam nañu yemale, nañu yemale. Mënuñu nag yemale ci lépp, mënuñu yemale ci lépp, mais dañu bu ñu nee yemale mooy ñu boole ñu fa ñuy décider ak ca bureau ba. Mu ngi mel ni tey ki nga xam ne moom valide la ak ki nga xam ne moom ay cëram dafa wàññeeku. Diplôme yi kii am, ki nga xam ne dafa ay cëram dafa wàññeeku aussi, ñu tolloole ay diplôme la ñu jox kële nga xam ne diplôme ay cëram dafa mët, nañ ko jox kii tamit, nañ yemale foofu yëpp. Foofu daal laay daaneel sama kàddu. 8 mars bi nag ren dañ koy célébrer chaque année. C'est international. Ren nag li tax célébré wuñu ko, président de la République moo génne benn arrêté mais comme que virus bi, xam naa pour plus de sécurité moo tax mu ne nañ ñëpp arrêté 8 mars ak 7 mars. Ñun nag comme que tamit ay handicapé lañ, bëgguñu dëgër bopp. Ay handicapé ñoom comme ñëpp. Moo tax ñu ne comme que président wax na te ñëpp bàyyi nañu, au niveau national bàyyi nañu, léegi ñun tamit ñu bàyyi. Mais nag loolu yemul si benn, peut-être lii la Yàlla dogal. Xam naa prochaine fois incha allah dinañ ci ñëwaat incha allah.
Waaw.
Léegi nag yokkute bi ngay wax si 8 mars. Xam nga tamit booy def 8 mars, affaire bi c'est national, thème national la. Mais li ñuy wax fa rek naan booy def 8 mars da ngay évaluer.
Waaw.
Te booy évaluer ca kaw la war a commencer, donc ñëw ci base bi. Waaw, da nga war di chaque année da nga war a évaluer. Parce que fi nga yemoon daaw, fekkee da nga fa nar a yemaat rek, kon jarul ngay organiser 8 mars. War nga chaque année nga évaluer ne man kat daaw defoon naa lii, ren aussi naa jëm ca kanam a kanam.
Waaw, loolu la. Ba tey li ma wax mooy sama question boobu laay ñëwaat rek. Commencé woon ngeen def seen démarche, gisoon nañu commencé woon ngeen dem ay Dakar di yóbbu ay lettres soutien ak yooyu noonu. Mais ndax ba ñu waxee ne arrêté nañu ba am na ñu ñëw ñoo xam ne ni, parce que démarche yi ngeen commencé def lépp xaalis ngeen ko defee, lépp xaalis la, def ngeen ay transport, jënd seeni lettres, defar lépp, mais malgré que 8 mars amul, mais comme li ngeen ci commencé woon a dépensé ak yooyu, est-ce que autorités yi ngeen xamoon ne nii jox ngeen ay soutien pour soutien yooyu nga xam ne nii da ngeen koy def pour gën a yokk seen koom-koom? Parce que gis naa ni si biir fédération des personnes handicapées am na GIE bu ñu naan femme entrepreneuse Leket gi. Ci biir GIE boobu gis naa ngeen def ay formation ak yooyu ak handicapé yëpp ak fédération des personnes handicapées. May laaj ndax loolu noonu ndax am ngeen ci lettre yi ngeen yóbbu, ndax jot ngeen ci am loo xam ne nii mun ngeen cee dimbali ko, même bu dee côté transport bi nga xam ne moom ngeen di commencé? Moo taxoon may waaj daal.
Waaw, defe naa ñun saa yu ñu organiser 8 mars dañuy leb xaalis. Parce que amuñu kees, dañuy leb comme chaque année. Xale yi sax dañu ma naan yow da nga dëgër fit, ma ne leen ah, nañ leen leb rek, bu autorité yi ñëwee incha allah ñu fay ko. Dakar moom peut-être ñoom jotuñu fa dara. Mais ku mel ni Tëngéej, ku mel ni fondation Sococim, madame l'administratrice de la fondation Sococim, moom jàpp na si. Jàpp na si.
Moom sax booy ter moo tax sax ba ñu am lu ñu mun a fay sax suñu quelques bor yi. Parce que dañu waroon exposé. Te booy exposé tamit aussi da ngay day laaj financement.
Laaj matériel.
Waaw, loolu yëpp préparé woon nañ ko. Ci loolu nag si lañ jël sax fay ki ñu joxoon tissu yi, fay ki ñu doon ñawal yëpp pour ñu bu ko defee ñu mun a exposé si 8 mars.
Waaw.
Léegi ki ku mel ni Doudou Maïssa Wade, Albert Ndoye ak yeneen maires yi communes yi, ñoom ñëpp vraiment ku ci nekk bu dee benn butéel boisson sax indi nga ko fa. Peut-être maire ville la ñu gisagul ak conseil départemental ak ñeneen ñeneen. Mais tamit xam naa peut-être bu fekkoon def nañ ko nag, dinañ def nañ 8 mars bàyyiwuñ ko, peut-être dina demee neneen nu nii. Xam naa peut-être annonce bee tax gars yi téye seen lekk.
Waaw. Ba tey rek waa ñuy wax ne seen GIE bi nga xam ne moom ngeen am ci biir fédération des personnes handicapées, GIE boobu nan ngeen def ba am GIE, këyitu GIE nga xam ne dafa naqaree am, yan démarches ngeen def ba tax ngeen am këyitu GIE?
GIE bi, télé bi ñu toog tey jii nii, muy fondateur bi, muy Pa Jambel Diaw, bu ñu demee tey bay taxawal GIE, moom moo si njëkk a dugal loxoom, ndax këyit ay këyitu GIE, ku nekk xam ne këyitu GIE dafa cher. Moom moo njëkk a jox enveloppe, ñu doog a def ay cotisation suñu biir ba mun a am këyitu GIE. Activités yi ñuy def nag ci biir GIE bi, ñu ngi def cuisine, ñu ngi def restauration ci biir GIE bi, ñu ngi def céréales locales, fruits et légumes, yooyu yëpp mooy suñuy activité. Ki nga xam ne nag suñu benn partenaire, ñaar ñetti partenaires yoo xam ne am nañ ko ci GIE bi. Ki nga xam ne moo njëkk a defal formation céréales locales muy kii Xaali Ngom menuisier, waaw.
Xaali menuisier. Xaali Ngom.
Moom moo njëkk a defal formation boo xam ne daf ñu ko may. Du laaj ñu xaalis, laaj ñu dara. Ba añ bañ fa añee sax moom moo ko financé, moom moo financé lépp, macha allah.
Dëgg la, dëgg la.
Tanki Faye aussi, nga xam ne moom mooy femme de développement la, dëkk Guy Mouride, moom macha allah, moom tamit aussi moom boobu ba léegi mu ngi siy jàpp.
Jàpp na si.
Ba tey jii sax moo ci mujjee. Ñoo ko moom ñoo wàcc, moo ñun ak moom ñoo wàccandoo jógee siège ba ñibbindoo. Tey tamit dañ doon defaraat ay jus, moo ñëw aussi di si jàpp. Ku ci mel ni aussi Mamadou Sy mi nga xam ne aussi moom politicien la, mu ngi dëkk Colobane Guy Mouride, vraiment moom tamit jàpp na si. Bu ñu demee tey ba am si cuisine bale ay ustensiles, maanaam ay vaisselle yoo xam ne moom la ñuy liggéeyee, Yàlla Mamadou Sy moo tax. Am na yeneen lu ñu dig nag, xam naa loolu da koy préparé, mais xam naa loolu dina ñëw nànk-nànk, loo xam ne peut-être bëgguma ci prononcé wu, mais xam naa moom bu déggee fi ñuy waxee dina comprendre moom. Ñu koy remercier bu baax vraiment.
Waaw, ba tax na ne waaw, Ndeye Seny, ba tey ñuy kontaan ci invitation bi nga xam ne nii accordé nga ñu ko, di la jaajëfal bu baax, di kontaan ci yow bu baax, di wax ne noonu la jigéen moom wax dëgg Yàlla, comme ñu ngi ci journée 8 semaine de la 8 mars, di wax ne rek jigéen góor bonul, nañu góorgóorlu jàpp te bàyyi takk li ndigg yi bu baax a baax a baax a baax, delloo ci waar wi, ndax jigéen moo mën a waat ne man dinaa jur waliyu. Kon boog ñun jigéen ñi magasin yi Yàlla la yoo xam ne Yàlla moo ko sàkk si ñun, dañ ko war a toppatoo, respecté ko, xam ñun ñooy kan, xam suñu valeur, xam suñu gëdd. Ñu lay bàyyi nga wax sa dernier mot rek.
Sama dernier mot mooy financement. Financement, saa yu ma invité dama koy wax, ak subvention, emploi. Ñu dugal ñu aussi ci fa ñuy defee, fa ñuy décider. Fa ñuy décider fa la ñu bokk, nañu fa dugal, surtout ñun femmes handicapées yi.
Mooy yoon de.
Dañu wax toog fi ñuy décider, nañu dugal foofu bu baax. Financement aussi buñ ko politiser, nañu bàyyi financement yi ñuy politiser. Buñ ne rek ñiy politique ñoom la ñu war a jox, ñoom ñoo ko gën a yelloo. Mais ñun tamit dañuy liggéey, dañuy fay. Bu ñu financé dañ leen di fay. Nañu yemale daal, nañu yemale comme ñëpp, comme ni ñuy waxee ci 8 mars bi, nañu yemale. Nañu yemale ñëpp, nañ fi yemale ñi politiciens yi ak femme de développement yi. Waaw, ni ñuy financé politiciens yi ñuy liggéey, femme de développement yi aussi.
Waa Ndeye, madame Ndeye Seny Ngom, ba tax tey rek ñu ngi ci mois de mars, te gis nañu violation faite aux femmes bari na lool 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 ci dëkk bi, ba gi nga gis xale bu jigéen bi am 3 ans ñu violé ko, ak ki nga xam ne nii rey nañ ko au niveau de Thiès. Ñu wax ne loolu noonu lan nga ko gisee daal, ban jàngat nga ci am en tant que jigéen, en tant que yaay?
Violence faite aux femmes, violence sax bu ma doon faite aux femmes sax, ma naan violence sax la laay wax. Si violence yëpp laa bëgg a wax. Violence pour mu jógee fii ci Sénégal gi dina xaw a difficile, parce que président rigueur bi mu waroon am pour jëlee ko fi amagul rigueur boobu. Des na lu bari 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 bari, parce que da ngay xool ne ñu ngi koy xeex daal, kuréel yu bari ñu ngi taxaw di xeex violence faite aux femmes, mais gis nañ ne vraiment affaire bi day gën di bari, di gën di law. Barki Demba Ndiaye am na xale bu Léegi chaque jour saa yoo ubbee média yi, da ngay dégg ñu ne am na fii, am na viol. Nga dégg ñu rey nañu kële fii, rey nañ ko, égorgé nañ ko, te toujours femme lay nekk. Toujours femme lay nekk. Violence yi nag dama si gën a appuyer, parce que li tax ma si gën a appuyer mooy parents yi aussi tamit dañuy nëpp nëppal. Parents yi nekk ci kër gi, bu ba da ngay gis que yow da ngay nekk sa kër, nekk kër bu famille, kër bu mag, léegi ngeen nekk en famille. Ñu nekk fekk sa benn nijaay jóge fële, fekk benn xale bu ndaw, violé ko, ñu nëpp nëppal ko ne kat lii kat bu mu génn, parce que day yàq famille bi. Yow protégé woo xale bi, mais yaa ngi protégé famille bi. Te xale bi da nga ko war a protéger, parce que dañ ne droit de l'enfant. Xale yi dañu am seen ay droit, dañ leen war a protéger bu baax, parce que violation boobu ñu ko def teg noonu day dem ba mu nekk mag. Bu fekkee jigéen la, day dem ba bañ góor, dootu nangooti sëy. Bu fekkee góor la aussi, mun dem aussi ba bañ jigéen, parce que ñaari côté yëpp la ñuy violé, dañuy violé xale bu jigéen, ñu violé xale bu góor. Kon nag président vraiment war na jàppale jigéen ñi. War na jàppale ñëpp, mais tamit war na jàppale jigéen ñi bu baax a baax a baax a baax, parce que vraiment ñun sonn nañu. Saa yoo xeex li ngay xeex du am benn amélioration. Lu muy gën di metti. Saa yoo xëy suba dégg ci média yi naan rey nañ kii, kii dañ ko égorgé. Vraiment daal président, loi yi mu tëral war li ñu ko laaj ñun, li ñu koy laaj vraiment war na ko jël en charge, ah jël ko ak rigueur, bañ cee am benn yërmande.
Waaw, ñu lay wax sa nga wax dernier mot rek.
Waaw, li may wax mooy maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm waa kii bi, sama mbokk internet yi. Di nuyu aussi ki nga xam ne mooy fondateur Vision TV, muy tonton Jambel Diaw. Di nuyu ñi fi nekk ñëpp, parce que bu ma limee aussi dinaa juum. Di nuyu aussi animatrice bi nga xam ne mooy Dieynaba Wele. Vraiment ñu ngi koy remercier bu baax a baax, ñu ko sa kaw ci kanam rek. Di remercier aussi suñu président fédération, muy Mame Samba Kane. Xam naa bu ma fi waxee yu bare dinaa juum, bu ma limee dinaa juum, mais nag tey jii, tey bu ma mel tey rek, Yàlla association des handicapés moo tax ma nekk ay relais, def ay formation, di am xam ay autorité, di jël micro di wax, Yàlla ak ñoom ñoo tax. Mais bu ma toogoon sama kër, lii ma am si association bi du ma ko am. Parce que xame moo ëpp lépp, même bu ma ci am rek xaalis sax, am na xam am na lu ma ci am na, xam naa si daal, am naa ci daal lu baree baree baree.
Waaw, ba tax na rek, chers internautes Vision Africaine, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di am kontaan jàkkaarloo ak yéen fii nga xam ne moo di émission bi. Ndeye Seyni dafa gore rek, moo tax muy wax wax yi forme Dieynaba Wele bu baax. Mais tey si su ma mënee ba dem di jàkkaarloo ko Vision Africaine di wax, Yàlla ak moom a tax, parce que moom ma njëkk a dékk micro, ñu invité ñu ci benn rajo, mu dékk ma micro, xuusal ma yoon bi ma jàll, moo doomu ndeyam Aji Seck Xëri Jaañ moom nga xam ne su ma ñemee tey Yàlla ak ñoom ñoo tax. Ma koy gërëmee nag fédération des personnes handicapées, ndax ci lañ ma yar, tatagal ma bu baax a baax a baax. Jigéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal ñi nga xam ne nii ñooy femme entrepreneuse Leket gi bu baax a baax a baax, di jaajëfal borom kër gi muy Jambel Diaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di wax ne lii nga xam ne nii mu ngi koy def, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di gërëm ki nga xam ne nii mooy chef de publication muy Baba Si, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ziar. Di gërëm ki nga xam ne nii mooy sama caméraman bi jóge fii ba nga xam ne nii moo di Thiès, ñu koy jaajëfal bu baax, di ko wax monsieur Sarr, yàgg fii, Yàlla loo fi gën a yàgg muy gën a baax. Di gërëm ki nga xam ne nag mooy sama yaay booy di Alimatu Yoro Ba, borom le 10 mars tey mooy anniversaire am, ñu koy souhaiter une bonne fête d'anniversaire. Yaay booy, dundal, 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 looy dund doyul. Di jaajëfal ki nga xam ne nii moo di monsieur Diallo, di jaajëfal ñëpp, di leen wax ne ba mardi incha Allah ci yeneenu jafe-jafe askan bi ci biir Vision Afrique.